Ñuy woowaat pour ñu nekk témoin. Il faut qu'ils arrêtent. Bu fekkee dañ koy defalee seen bopp tamit, dama ne rëccuwuñu. Si c'était à refaire, ñu defaat ko, nañ ñu baal.
Émission àjjuma moom da ngeen ko bàyyi parce que àjjuma ñi dañ naqar jëlee day fekk ñu sonn lundi, mardi, mercredi, jeudi, nga dajale leen vendredi, jox leen café ñu naan.
Sant Ndooy.
Maanaam man wax naa leen.
Yow it doo leen déglu.
Man ah, wax dëgg Yàlla nag, Cissé moom xam naa ne nag wax dëgg xam nga ci man gàtt nag, xam nga ci man sax nag wax dëgg Yàlla nag mën ruubeek mën a tooñ mën ambiance, waaye ñàkk fula, ah loolu nag moom wax dëgg Yàlla bokk ci samay critère de compétence nag moom. Mais ñoom ñiy wax bi ñuy wax xam nañ ne man dégluwuma leen. Looloo ci neex li ma ci am daal, xam nga lan la, ñamali ak mosali gi ma am ci revue bi. Te ñamali ak mosali gi ma am, ñoom jaralu ñu ma may feuilleter page pour lire une seule phrase ci ñoom lu ñuy justifier. Xam nga man ñoom leen rek laa leen di wax.
Mooy.
Buñ ñu justifier ñun, parce que ñoom seen date d'expiration dafa weesu.
Kasi.
Fi ñu waroon a expliquer foofu jeex na, fi ñu waroon a jox ay preuves foofu jeex na. Dañoo jàpp ne rapport bi génn baaxul, ñu génnee contre rapport, nañ ko wax waa Cour des comptes, ndax Cour des comptes sax jotoon na leen tontu as tuut, yàggul dara. Wa ilaa dañoo am ay problème par rapport à ce que seen image ñu bëgg koo defaraat pour justifier, expliquer aux Sénégalais que ñoom ils sont blancs comme neige. Nañu ko wax justice bu Sénégal bu leen justice soxlawee ba woolu leen ci mbir yi ni mel. Te bu ca tolloo ci boobaa dinaa ci mën a apporter sama analyse, ndax au moins il y aura un nom et un prénom, il y aura aussi un contexte, et dans ce contexte-là je pourrais me permettre, monsieur Cissé, d'analyser quand on y sera. Mais pour l'heure, Pape, dama dégg sama maam da daan wax benn baat, nee na gis nga taxawaalu guddi, taxawaalukatu guddi kenn du ko nax ñaari yoon, benn yoon moom nga koy am. Mooy li may faral di wax rek, li na bu daan bañ a dégg kuuk benn yoon borom tay ko, waaye kuukii kuuk moom borom a ko tay. Kii toog nag di jël sa temps di déglu, booba dafa fekk ñooñu lañ lay wax dalaa intéressé. Xam nga man lan mooy sama problème? Mooy ne mënumaa déglu koo xamante ne nii li nga jëfee ci 12 at dama koo naqarlu, dama koo mettitlu, dama koo xeex ba nga wàcc. Ma jëlati li ma dese as tuut ci énergie gi ma dese pour ñu war a mën a convaincre askanu Sénégal ne leen focus sur l'essentiel. May dellu si most mode fast track ñoom di leen déglul ay justificatif yu ñu may apporter ñoom, alors que 12 at doyoon na ma jugement ci seen liggéey. Maa ko def loolu leer. Jërëjëf Cissé.
Saliou, yow it doo leen déglu.
Man damay déglu.
Ah.
Man moom damay déglu. Xam nga tax may déglu? Fekke naa seen démb, fekke seen tey, damay fekk seen suba.
Ah.
Te bu ñu waxee dama cay wax. Loo tax ma leen di déglu? Te la ñu wax dara amu ci.
Nee na ñun dañoo juum.
Ñan ñoo juum?
50
Ñoom ñoo juum. Ñoom dañoo foog ni parti Aïssata Tall Sall bi mi ngi fi existé ba léegi, muy Oser Rêver.
Osé.
Oser l'avenir.
Merci beaucoup. Ñoom Oser Rêver la ñu def. Ñoom ñii ñoom ñoo juum.
Ñu mayaale pub expresso.
Waaw kañ, jërëjëf. Ñu mayaa leen ko, mais ji nga ñii. Xam nga dañ la koy wax ne boo tëddee di saw, balaa kenn di tooy yaa njëkk tooy. Ñoom loolu moo leen dal, ñoom ñooñu. Ñi luñ fi deful njuumte kañ. Pourtant nag ñoom bu ñu wax ci wax benn sens ci juum, xam nga juum gi fan la? Ñun ñoo juumoon. Da ngeen a juum ak da ngeen a juumoon bokkul. Ñun ñoo juumoon, foog ni ñoom ñu baax lañu, ñu jox leen réew mi.
Juum nga conjugué au passé.
Au passé.
D'accord.
Mais présent bi ñii fi ne dañoo sauvé ba sauvé waale leen ñoom, ndax ñi ngi woon ci erreur boo xam ne nii lañ ko doon tàllal, ni ko rattaxaale, di ko rattax di dem, di rattax di dem, di rattax di dem ba ne mbals.
Ñu doon utiliser huile j'adore.
Wallaahi.
Mais tey
ñii ñoo juumoon parce que ñoo foogoon ne Macky Sall la muy wone ca kanamam noonu la mel, fekk melul noonu, te ñàkk mel noonu tey moo waral lii.
Moom lañ doon
Mami, un peu de sérieux, s'il te plaît.
Ah Mami, mami, waaw, léegi yow reetaan mais fay sa micro. Merci beaucoup. Aïcha, tu peux poursuivre.
Nabou, xam nga li jot a xew. Yow tey ñii bu ñu toogee sax, ñi nga xam ne ah, am nañu ay doom yu faatu, waxuma sax rapport Covid bi, am nañu ay doom yu faatu, bu ñu seetaanee ñii lan la ñu war a wax? Ñi nga xam ne dañ leen doon matte ci mbedd mi, bu ñu seetaanee ñii toogoon def seen yu ñuul démb, lan la ñu war a wax? Ñi nga xam ne seen ay mbokk dañoo dee ci Covid bi, Ñu sàcc xaalis Covid ba tey ay rapport firndeel sàcc googu. Ñii buñ toogee di wax, ñii lan la leen war a wax? Dama ne ci dëkk bu normal, dëkk bu normal laa wax de. Bu am yoon waratuñoo wax, waaye dëkk boo xam ne yow am nga ngor wala sa yaram am na lu muy yëg wala buñ la ñoppatee nga xam ne yow yàpp lañu laal, dootoo génnati di wax. Te ñoom saa bu ñu waxee dugal seen bopp. Xam nga ci conférence de presse boobu yow kii Alaaji Papa Ousmane Cissé.
Waaw.
Ministre bi fi nekkoon di kii dimbale ma ci li sa ki sant Youm.
Oumar Youm.
Oumar Youm.
Oumar Youm.
Fa la yëkkatee ay kàddu, ma wax la ko. Kon xam nga ne seetaan naa.
Li ñu wax?
Nee na arrêté bi nga xam def nañ ko 15 avril 2025, notifié ko Alaaji Mansour Faye, daf ci suscité ñetti interrogation.
Mooy ban ak ban?
Nee na ministre de l'Intérieur bu jëlee arrêté bi, est-ce que avoué wul ne avant 15 avril les mesures restrictives sur la liberté de déplacement de Mansour Faye étaient manifestement illégales? Muy benn. Ñaareel bi, nee na ministre de l'Intérieur qui n'est pas une autorité judiciaire peut-il juridiquement prendre une telle arrêté dans l'attente d'une future enquête judiciaire? Dama koy fàttali ñetteel bi, duma ci ñëw parce que kon dama koy yaatalal. Dama koy fàttali ne fii ci Sénégal, ci Ndakaaru Njaay, particulièrement ci cité Kër Góor gi, ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur, ba ñu tëjee Ousmane Sonko barricade këram, moom moo génne wax lan moo tax Oscar Sierra ñu daal di koy tëj ci këram, barricade ko. Boobu ministre de l'Intérieur la fonction la yoon fonction ministre de l'Intérieur bi tamit ñoo ñu bokk fonction, ñoo bokk même bureau bi ñu nekk. Mooy ci Intérieur intérieur lay doon.
Kon intérieur intérieur rek.
Mën naa la poser waat benn question balaa ngay avancer.
Bu lay neex nga ñëw. Ñëwal.
Ministre de l'Intérieur ba tey moom ndax am na prérogative bu jël arrêté boo xam ne day tënk Sénégalais yépp, waxuma la ak benn nit?
Moom moo la ko gën a xam, moom mi nga xam dafa nekkoon ministère des Forces armées, moom El Hadj Oumar Youm. Yamu ci loolu, mu nekk avocat, xam code pénal, xam code de procédure pénale. Kon li ngay laaj moom moo la ko gën a xam. Ma koy wax ni fii loo fi def rek defit la.
Mën nañ def sortie tontu.
Waaw, mën nañ tontu. Ñoom lu ñu def dañuy tontu. Fu mu nekk plan de riposte lañ nekkee. Léegi lii boo du seetaan, xam nga man duma xam, yéen bu leen seetaan. Mais man bu ma seetaanee mu ñëwee naa wax lu ñu wax.
Waaw.
Waaw, parce que man du ma fay connexion, comprendre nga? D'accord. Léegi ñoom bu ñu toogee di wax, seen bopp la ñuy wayadil. Sénégalais yi juumuñu, Sénégalais yi liggéeyuñu leen, Sénégalais yi yóbbuñu seen ndox ma ca Lac de Guiers jox leen ñu naan, Sénégalais yi demuñu ci sëriñ tënk leen ne leen kii ngeen di faral. Sénégalais yi ñoo xool le président Ousmane Sonko njiita Pastef, xool le président Bassirou Diomaye Faye mi nekk président de la République, nañ yéen a ñu doy.
Mba yaa ñu doy.
Xanaa loolu ku juum sax benn juuma ngoo, waaye yemoo ci loolu de. Ñi juum ñoom ñoo demaat leen naam dañoo juum, waaye yéen ñu doy, jox nañ leen majorité à l'Assemblée nationale. Boobu Ñoo juumaat, ñoom ñoo juumaat ba léegi.
Ñoo juumaat.
Ñoom saa bu ñu waxee ngeen wax, ñoom safuñu kenn mooy wax ñu déglu ko, mooy ñi ñu fi teg.
Ñi ñuy juumee de neex na.
Xanaa boobu juum moo neex.
Ñoo juumaat, ñu laaj 150 milliards, ñu jox leen 405 ak
Ñi juum. Ñi juum ñoom ñoo wax fii barki Dembo Ndiaye, li ngeen doon laajte ci xaalis dafa tuuti, ñun yëguñu ko woon, bu ngeen di laajaat ngeen wax ñu lebal leen. Ñi juum ñoom ñoo ne monsieur le ministre de la Justice, liggéey bi dafa yéex, ñun ñu juum teg leen fi, ñun ñoo bëgg ñi sàcc xaalis bi.